بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الأكرمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Mbokk yi, soo leen fàttalikoo suñu tomb bi nga xam ne nii nekkoon nañ ci xissa bi weesu woon, mi ngi aju woon ci almazhabul fiqhi, maanaam am ngir, jàpp benn ngir ci ngir yi di ca jaamoo sa borom subhanahu wa taala. Moom mooy lan ak lan la ci borom xam-xam yi wax ak nes lan war a jàppe ngir. Loola ci lañ nekkoon, lépp aju ci tomb bu mag bi nga xam ne nii mooy thème généralu émission yi, muy madxal ila dirasati al fiqhi al maliki, muy ab ubbi yoo xam daf ñuy mën a dimbali ñu mën a jàngat te mën a jàng ngiiru imam Malik rahmatullahi alayhi. Kon suñu tombu ñaareel mi ngi aju ci al fiqh. Kon dañoo waxoon al madhabul fiqhi, wax al xaaj bu njëkk muy al mazhab mooy lan, ngir. Léegi liñ koy askan la mooy ngirum fiq. Fiq moomu mooy lan? Mooy suñu tomb. Fiq mooy lan, nuñ koy xamlee, fiq nu mu sosoo, xam-xamu fiq lan lañ ci jublu ak nas la war a jàppee xam-xamu fiq, wàccuwaay wi nga xam ni xam-xamu fiq war na koo am ci jullit bi te am ko ci lislaam. Kon pour xamle fiq rek, dañuy wax ni usuli yuuna yi ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy jàng fiq te di ko jàngale, xamle nañ ko ay xamle yu bari yu limu, waaye jommut mënees na ci tànn benn rek boo xam ne nii ñi ñëw ci gannaawam ñépp sof nañ ci, muy taarif bi nga xam ni Taaju Diini Subki moom la taarif ci Jamul Jawaami di wax. Alfiq mooy al ilmu bil ahkaam alsharciyati al amaliyati al muktasab min adillatiha altafsiliya. Te taarif bi ñëpp xam nañ ni moom la Sidi Abdullah Ibnu Ibrahim al Alawi Shinqiti wooy ci Maraqi Saud wax: walfiqhu huwa al ilmu bil ahkaami li sharci wal fi'li namaha nnaami adillatu tafsili minha muktasab wal ilmu bisalaaxi fi ma qad dahab. Kon taarif bi nga xam ne ki ko njëkk a wax mooy Taaju Diini Subki, wax ne al ilmu bil ahkaami alsharciyati al amaliyati al muktasab min adillatiha tafsiliya. Mu ni xam-xamu fiq mooy xam attey sharia yi nga xam ne al ilmu bil ahkaami sharciya, xam attey sharia yi nga xam ne al amaliya ay cër ñoom ñoo koy jëf. Al amaliya mooy ko jug cër. Kon bu ñu waxee al ilmu fii dana lambu al ilmu ak azann. Ilmu mooy loo xam da nga koy xam, am ci yaqin, man caa dogu. Azann nag mooy njort lu dëgër loo xam ne nii da nga koo teg ci ay base, ay fondement yu wér yu wóor. Kon nga xam ne moom it day jege al ilmu. Su ko defee looloo tax borom xam-xam di wax ni azannu fii nii mu'tabarun fi shariati. Sharia daf koo itibaar moom zann mi ba tax mu gàcc ci kawam ay atte, jàppe ko ni ñu war a jàppe al ilmu. Loolu tax xam-xamu fiq kenn du ko naq doo ni masailam yu bari dañ koo tabax ci kaw njort, ndax njort bii njort la boo xam dañ koo tabax ci kaw ay adilla, ay fondement, ay texte yu wóor yu dëgër. Li ma bëgg wax foofu mooy bu ñu waxee baatu al ilmu day dugalaale njort, al zann. Suñ waxee al ahkaamu sharciya, xam nañ ni sharia day atte, xel day atte, aada day atte, waaye ñun li ñu yitteel mooy al ahkaamu sharciya, atte yi nga xam ne sharia moo ko sos, yi nga xam ne sharia moo ko atte. Al amaliya, baatub al amaliya mooy atte sharia yi nga xam ne nii cër moo koy jëf. Loolu li muy tekki mooy atte sharia yi am na yu cër di jëf, am na yu xol di jëf. Yu xol di jëf loolu ilmu tawxid, xam-xamu tawxid moo koy gëstu, mooy pas-pas yi ñu war a gëm. Ñun nag li ñu bëgg li ñu yitteel fii mooy yi nga xam ne ay cër ñoo koy jëf, lu mel ne ki julli, woor, joxe azaka, aj màkk ak yeneen yu baax yi nga xam ne ay cër ñoom ñoo koy jëf. Fii nag kenn du ci contre fuqaha yi di leen ci naq di wax ni leen seen taarif bi dafa dese matale, ndax ilmu tawxid waree su ko woon a génnee ci xam-xamu fiq, ndax sax xëy na moo ci ëpp solo. Kon taarif bi da ko waroon a matale. Dañ naa leen ah kay, tontu bi mooy xam-xamu ilmu tawxid di xam-xam bi nga xam ne mooy jàngal jaam bi ni mu war a gëmee boroomam subhanahu wa taala, xam-xam la bu am solo. Looloo tax fuqaha yi jox ko Yitte ju ëpp doole gi ñu jox fiq sax. Moo tax boo demee ci fuqahaa yi ñu baree bare dañ koy tuddee al fiqhul akbar. Bu weesoo loolu, téere fiq lu mu gàtt gàtt yi ci ëpp danañ ubbee ay buntu, ay page yoo xam ne day jàngal jaam bi at tawxiid. Lu mu gàtt gàtt danañ ko jàngal nan la war a gëme boromam subhanahu wa taala ba mu xam ka, ñu door koo dugal ci masaayil fiq yi nga xam ne moom moo ko yitteel. Laxtari mii nga xam ne moo gën a siiw suñu gox yi nga xam ne ñiy jàng xam-xam ñëpp ci la ñuy tàmbalee. Li muy gàtt gàtt, borom téere ba laata muy dugg ci masala yi ko yitteel ci xam-xamu fiq leeral na at tawxid, tënk ko ci awwalu maa yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Ab jaam di mukallaf, li njëkk a war ci moom mooy mu defar gëm Yàlla ba mu wér, suma maarifatu door cee topp, mooy mu jéem a xam attey diine yi. Loolu li nga ciy déggee mooy fuqahaa yi yitte ji nga xam ni ak daraja ji nga xam ne jox nañ ko ilmu tawxid ba tuddee ko al fiqhul akbar, ak di ko ubbee seen téere yi ngir jaam bi xam ilmu tawxid ba matale ko, ba jàpp ko jàpp ko dëgër, door a dugg ci al fiq. Kon al ilmu, xam bil ahkaam alsharciya, xam attey sharia yi nga xam ni al amaliya, ay cër ñoom ñoo koy jëf. Attey sharia yi cër di jëf nag dafa bari. Am na ci yoo xam ne nii dañ koo jële ci adilla kulliya, am ci yoo xam ne dañ koo jële ci adilla juziya. Adilla juziya yii nag, attey sharia yi nga xam ni dañ koo tëbbe ci adilla juziya, ñu koy tuddee al adilla tafsiliya, yooyu la ñuy tuddee fiq. Contraire bi kon, ahkaam sharia yi nga xam ne dañ koo jëlee ci adilla al kulliya al ijmaliya, kenn du ko tuddee fiq. Ci misaal, wa aqimu salata wa aatu zaka. Aaya bii dafa ñëw di wax ni jaam bi jullil ndax julli farata la, joxeel azaka ndax joxe azaka farata la. Kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Woor leen, woor farata la. Léegi kutiba alaykum siyaam aaya la. Xukmul fiqhi bi nga xam ni moom la ñuy istimbaat di ko génne ci aaya bi mooy woor farata la, Yàlla moo ko farataal ci ab jaam. Kon atte bi nga xam dañ koo tëbbe ci aaya bi, loolu mooy fiq. Lu tax? Aaya bi nga xam ne nii moo ñëw di leeral xukm bi, dalilun juziyun yubayinu xukma bi aynihi. Aaya bi day ñëw di leeral atte benn masala kese kese kese, mufradan moo ko tax a jóg. Kon dalil bi nga xam ne day ñëw di leeral, texte bi nga xam ne day ñëw di leeral atte masala sàngam képp, loolu la ñuy tuddee al fiq. Amma dalil bi nga xam ne ay masail fiqhiya yu baree bari dañuy mën a taxañu ci biiram nag, kooku kenn du ko tuddee fiq. Kooku dalil, loolu mooy dalilun kulli, wala nga tuddee ko dalil ijmaali, comme ni ko usuli yu di waxee. Ci misaal, suñ waxee al amru al mujarrad an al qara'in yaqtadi al wujub. Al amru boo ko déggee ci alquran ak sunna wala ci kalaamu sharii mooy digal, ndigle, digle. Comme Yàlla ni aqimu, def leen, julli leen, aatu, joxe leen azaka. Loolu mooy al amru. Léegi nag amru ndax day tegtale ni luñ la digal da nga koo war a def, mu nekk al lil wujub, wala luñ la digal def gi dañ koo sopp ci yow, wala lil ibaaxa, wala li shay'in aaxar. Maanaam al amru, ndigal bu rootee ci waxu Yàlla, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan lañ ci nam? Ñu ni su fekkente ni amru dafa ànd ak luy tegtale wujub, comme ñu ne ñu digal la daan ni la boo ko deful ñu duma la, ñu digal nit ki ni ko bu ko deful ñu dugal ko sawara, loolu moom day tekk ni ndigal loola moom lil wujub la. Benn mën naa ànd ak luy tegtale ak nat bu mooy ne dañ koo sopp ci moom, ñu ne ko ah lii de baax na lool, boo ko defee de Yàlla dana la ci def fay tiyaaba ju baree bare, waaye boo ko deful tamit kenn du la ci mbugal, loolu day tegtale nat bu. Wala ñu digal ko dara ba ci yàgg ñu ne ko bu la neexee def ko, bu la neexee bàyyi ko, kooku day tekk loolu lu dagan la. Kon amru benn mu ànd ak luy tegtale al wujub, wala mu ànd ak luy tegtale al nadbu, wala mu ànd ak luy tegtale al ibaaxa, wala mu ñëw nekk mujarradan an haadihi kulliha, wala mu ñëw nekk loo xam dafa raflewu, àndut ak xarina buy tegtale wujub, àndut ak xarina buy tegtale nadbu, àndut ak benn xarina. Léegi su boobaa amru bi nuñ koy dégg? Ñu wax ni amru boobu yuxmalu ala al wujub inda aksar al fuqaha wal usuliyin. Su ko defee al xukmu al fiqhi bi nga xam ne danañ ko jëlee ci qaacida bii muy al amru al mujarrad an al qara'in, kenn du ko tuddee al xukm, kenn du ko tuddee fiq. Lu tax? Baatu qaacida bi al amru al mujarrad an al qara'in yaqtadi al wujub, qaacida amma la, qaacida bu matala bu généralisé boo xam ne ni ba abwaab fiqhiya yëpp mën nañoo taxañu ci biiram. Looloo tax masala yi nga xam danañ ko tëbbe ci qaacida bi kenn du leen tudde fiq. Kon li ñu njëkkoon a wax moom mooy dellu si masail fiqhiya yi nga xam dañ koo tëbbe ci benn dalil boo xam dafa ñëw di leeral atte masala sàngam képp, loolu la ñuy tuddee fiq. Kon bu ñu al amru mujarrad an al qara'in yaqtadi wujub, kooku masail fiqhiya ya cay jóge kenn du ko jëlee fiq. Al kitaabu xujja naka noonu, as sunnatu xujja naka noonu, al qiyaas xujja naka noonu, ila gayri dalika. Kon ci gàttal taarif bi Xam nañ ko bu baax. Al muktasab min adillatiha tafsiliya mooy atte sharia yi nga xam ne dañ koo tëbbee ci adilla yi nga xam ne dafa ñëw di leeral atte masala sàngam. Ma waxoon la sànq ni la taarif bi moom la Sidi Abdullah ibn Ibrahim al Alawi Shinqiti wooy ci Maraqi Suud, waxoon ni: wal ilmu wal fiqhu wal ilmu bil ahkaami li sharci wal fi'li namaha naami, adillatu tafsili minha muktasab wal ilmu bis salaahi fi ma qad dahab. Ku ci bëgg ay leeral, mën naa continuer ci téere boobu, Maraqi Suud. Su ko defee, gannaaw xam nañ lan mooy al xam-xamu fiq, léegi xam-xamu fiq lu muy gëstu, sixième mooy lan, majaal bi muy gëstu mooy lan, lan mooy domaine am, lan moo ko tax a jóg? Xam-xamu fiq li muy gëstu mooy insaan, nit. Lépp lu aju ci doomu aadama bi, xam-xamu fiq daf koy gëstu, daf koy jéem a xam. Lépp luy bàyyi ko ci doomu aadama bi, muy ay wax, muy ay jëf, muy lu mu war a fas ci xolam, xam-xamu fiq daf ciy gëstu. Loolu ci ngay gise ni kon xam-xamu fiq majaalam lu général la, lu xóot la, lu yaatu la, lu détail la lool. Weesu na loolu, xam-xamu fiq moom mooy organiser relation bi war a dox diggante jaam bi ak boroomam, di relation bi war a dox diggante jaam bi ak boppam, relation bi war a dox diggante jaam bi ak njabootam, relation bi war a dox diggante jaam bi ak famem, relation bi war a dox diggante jaam bi ak société bi muy dund. Lépp xam-xamu fiq moo koy organiser. Ci gàttal kon, xam-xamu fiq mooy orienté doomu aadama bi ngir mu dund ci anam gu gën, anam gi dëppoog ni li tax borom bi subhanahu wa taala wàcce ko ci kaw suuf. Weesu na fiq, weesu na loolu, xam-xamu fiq moom mooy organiser jaam ñi seeni relation, seeni jëflante ci àdduna, alal yi dox seen diggante yépp, xam-xamu fiq moom moo koy organiser, muy jaay ak jënd, fas sëyeg, dindi sëyeg, yi ni mel yépp, xam-xamu fiq moom moo koy gëstu. Loolu kon li nga ciy xamee rek, mawdu di sujet, majaal wala nga ni barab li nga xam ni moom la xam-xamu fiq di gëstu, lu yaatu la. Kon doomu aadama bu ne buy dund doon ab jullit, xam-xamu fiq moom mooy ki nga xam ne moo koy àtte, moo koy orienté, mooy organiser dundam su fekkee bëgg na dundam ñëw. Loolu kon dana am benn question bu posé boppam, mooy lan? Lan moo tax ñuy jàng fiq? Lan mooy garad dirasati ilmi fiq al islami? Li tax ñuy jàng fiq mooy li tax ñuy jàng droit bu mën a doon. Droit bu mën a doon, buñ ko tegee ci am réew, luñ ci jublu? Appliqué. Droit day applicable, dañ koy mën a jariñoo, dañ koy jëfee, dañ koy utiliser. Kenn du ko bind ba pare teg ko ci kaw taabal yi muy nelaw. Xam-xam fiq yi noonu la demee. La ko dale ci baabu tahaara ba téere bay jeex, lépp dañ koo bind ngir jaam bi jariñoo ko. Xam-xamu fiq xam-xam la bu jaam bi war a jariñoo, ngir ni mooy lan? Shariatullahi fi ardihi bayna ibadihi, mooy sharia bi Yàlla wàccee ci jaam ñi. Sharia bi nga xam ne jaam ñëpp dañ ko war a topp, dañ caa war a jaamu seen borom subhanahu wa taala, mooy xam-xamu fiq. Te borom bi subhanahu wa taala waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wa an ihkum baynahum bima anzala Allah, atteel jaam ñii lii ci lii nga xam ne moom la borom bi wàccee ci yow. Te Yàlla li wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran ak sunna, ak lañ tëbbe ci alquran ak sunna, loolee mooy xam-xamu fiq. Loolu kon ci nga dégg, ci nga war a yége ni jaam bi dafa mel ni ku ñu yilif la. Ki ko yilif mooy xam-xamu fiq, moo koy organiser, moo koy orienté, mooy kilifaam. Moo ci la war a jàpp ngir mën a jëfe ndigali borom bi subhanahu wa taala, ci la war a jàpp ngir mën a moytu tere borom bi subhanahu wa taala. Kon su fekkente ni xam-xamu fiq mu ngi nii, nii lañ koy xamlee, mawdu bii lay gëstu, lii moo tax ñuy jàng xam-xamu fiq. Question beneen mooy posé boppam, mooy fu mu jóge, nu mu sosoo, nu mu développé ba agsi ci ñun. Xam-xamu fiq xam-xam la boo xam ne lislaam moo ko sos. Bi lislaam ñëwee, alquran ñëw, sunna ñëw, la xam-xamu fiq ñëw. Moom bokkul ci xam-xam yi nga xam ne dañoo dem ba si yàgg ñu fente ko, déedéet. Lislaam moo ko fentel boppam. Xam-xam bu bees tàq la boo xam ne lislaam moo ko fi indi. Du ñu weddi nag ni xam-xamu fiq jaar na ci ay étapes yu bari. Étape bu ne nag am na ay melokaan yu mu melokaanoo woon. Benn mu nekk loo xam dañ ko ciy naq, dañ koy dàq, ak loo xam dañ koy saxal. Loolu moom duñ ko weddi, mais xam-xam la boo xam ne lislaam moo ko fi indi. Bi Yàlla waxee bi sallallahu alayhi wa sallam: iqra, salli, sum, jàngal, jullil, wooral, jëfeel, bàyyil, boobu la xam-xamu fiq ñëw. Boobu la saxaaba yi ñoom it lu ñu war a jëf ci diine dañuy dellu ci sallallahu alayhi wa sallam, mu leeral leen ko. Ku am question boo xam ne bëgg nga ñu ubbi la ci, da ngay ñëw laaj ko, mu tontu la. Boobu la xam-xamu fiq tàmbali ba suñu jonni jamono yi tey jii. Su ko defee kon mën nañoo résumé étape yi nga xam ne nii di maraaxil yi nga xam ne xam-xamu fiq jaar na ci, ci ñetti étape. Étape bu njëkk bi mooy étape bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jamono, mi ngi dund, alquran di wàcce ci kawam, Yàlla di ko waxloo sunnaam. Étape boobu Li fi nekkoon mooy fiqhul kitaabi wa sunna, fiq boo xam ñi ngi ko tëbbee ci alquran ak sunna. Nga xam ne alquran mooy atte, alquran mooy yoonal, alquran mooy digle, mooy tere ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak sunna mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daf koy wax te mu taxaw taxawaayu alquran ci tashriul ahkam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni: "Ala inni utitu alqurana wa mithlahu maahu", sama borom jox na ma alquran ak lu nuroog alquran ci yoonal ay atte, loolay sunna. Dëgg la, sunna eggul alquran ci daraja, waaye nag ñoom ñaar ñoo tolloo ci ni ñuy yoonale ay atte. Benn bu ci nekk ni ñu war a jëriñoo alquran, atte ndigali alquran ni ñu ko war a jëriñoowee, tere ndigali sunna it noonu lañ ko war a jëriñoowee. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy étape bu njëkk bi, mooy étape bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk ak saxaaba yi di leen jàngal. Aaya bu wàcc mu jàngal leen ko, nii lañ koy jëriñoo. Ñoom it lu leen lënt ci seen mbiri diine ñu ñëw laaj ko mu leeral leen ko. Nga xam ne foofu ijtihaad di gëstu ak qiyaas amul woon daanaka, wala bariwul woon. Kenn amul droit di def dara lu dul loo xam ne dellu nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral la ko. Kooku mooy étape bu njëkk bi. Étape bu deuxième bi mooy bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam génn na jamono. Te laata mu fiy jóge waxoon na saxaaba yi: "Balligu anni." Ba mu leen dajalee ci Arafa, waxoon na leen ni message bi na jàll, na ngeen jàngale, na ngeen waar xeet bi, dooro wàññi ko génn àdduna. Saxaaba yi ñoom it ñenn ñi jublu nañ penku, ñenn ñi jublu nañ sowu, kenn ku ci nekk jublu nga ab roq, ab barab ngir jàllale message bi, ngir jàngale, ngir ubbi. Ñoom am na ñu dem sampi ay daara, samp ay école di jàngale xam-xam. Mais nag jamono day dox, ñu ngi ubbi ay état yu bari, ay dëkk yu bari di dugg ci l'islam, ay peuple yu bari di dugg ci l'islam. Kon yëg nga ni état bi mi ngi gën di yaatu, ñu bari ñi ngi gën di dugg ci l'islam, ay xew-xew yu bari ñi ngi sosu yoo xam ne nii xëy na amul woon ci alquran ak sunna wala amul woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais il faut ñu tontu ko, ndax Yàlla dafa wax ci alquran ni: "Ma faratna fil kitaabi min shay'in." Alquran lépp a ngi ci, mais nag pour mu dëppoog jamono ju ne, dëppoog barab bu ne, borom xam-xam yi ñoom ñoo war a volontaire def loolu. Ñoom la Yàlla chargé mission boobu, ñoom ñoo war a wàccee alquran ak sunna, ko dëppali ko contexte bi nga xam ne ni ñoo ko war a contextualiser ak xew-xew ak i masala yu bees yi nga xam ne mi ngi judd ci suñuy askan. Saxaaba yi ñoom it biñ ñëwee fekk nañ fi ay tomb yu bees tàq yoo xam ne amul woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nu ñuy def mooy dañoo dellu ci alquran ak sunna, gëstu ci, ijtihaad ci, dëppale ko li nga xam ne moo xew ci seen jamono ba mën a tontu masala yi nga xam ne moo bees. Loo ci déggee? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci étape bu njëkk bi, kon li fi nekkoon fiqhul kitaabi wa sunna. Léegi ñëw nañ ci jamonoy saxaaba yi, amaan nañ leen fiqhul kitaabi wa sunna ak fiqhu saxaabati wa ijtihaadaatuhum wa qiyaasatuhum, wala wa nga ne wa aqisatuhum. Fiq bu ñu jëlee ci alquran ak sunna ak ci ijtihaadaat yi nga xam ne saxaaba yi ñoo ko fi bàyyi ak qiyaas yoo xam ne ñoom ñoo ko fi bàyyi. Saxaaba yi dem nañ, muy deuxième étape bi. Troisième étape bi, am na ñu fi wuutu saxaaba yi, ñu leen tuddee taabi'uun yi ak taabi'u taabi'in, mooy ñu toppoon saxaaba yi ak ñu ñëw ci seen ginnaaw. Ñoom tamit bi ñu ñëwee, lislaam gën naa yaatu, daanaka goxi àdduna yu bari lislaam mu ngi fay bëgg a àgg. Ñi dugg ci lislaam léegi ay nation yu bari lañ, langue yi, làkk yi nga xam ne moom la ñuy làkk yu wuute la, xew-xew yi sosu ñu ciy soxla ay tomb yu wuute la, yu bari dugg si na ci société bi yoo xam ne amu fi woon. Yooyu nag dañ ko war a utal ay tontu ci alquran ak sunna. Ñoom gisuñ ko ci alquran, gisuñ ko ci sunna, gisuñ ko ci ijtihaadaatu saxaaba. Léegi nu ñuy def? Dañuy sukkandiku ci alquran ak sunna ak ci ijtihaadaat yi nga xam ne moom la saxaaba yi bàyyi woon ngir tontu masala yi nga xam ne ñoom ñoo bees. Te loolu moo war société bu ne, moo war ulama, borom xam-xam yu ne ci ab société bu ne. Kon ñetti étape yooyu ñooy étape yi nga xam ne xam-xamu fiq jaar na ci. Léegi nag biñu agsee ci ba ci troisième étape bi, nga xam ne mën naa jege ñetteelu xarnu bi, ñetteelu siècle ba ci ñeenteelu siècle bi, ñu toog borom xam-xam yi, la nga xam ne moom lañ doon jële ci saxaaba yi, jële ko ci taabi'u ñi, ni nañ ko yaxal, ndax di soloo xam-xam nii rek di ko mokkal, du sàmm xam-xam, nañ ko bind ci këyit. Foofu nag lañ tàmbalee di bind xëy këyit, gox bu ne di bind la fa seeni boroomi xam-xam bàyyi. Waa Màkk di bind la fa waa Màkk bàyyi, borom xam-xam yi Màkk yi bàyyi, waa Madina di bind la fa borom xam-xam yi Madina yi bàyyi, waa Basra, waa Kuufa, naka noonu. Loolu moo fi indi école yi, ngir yi, école yi, looloo ko fi indi. Maanaam kon raison bu ne, dëkk bu ne, dañoo yaxal la fa seeni boroomi xam-xam bàyyi, su ko defee ñu doon ci ñoom ay ngir. Kon loolu ci nga yëge ni al mazhab nekkul loo xam ne bidaa la bu ñooñee sos, waaye dañ koo doon na ci seeni boroomi xam-xam. Nga xam ni kon bi xarnu raabiil hijri di ñëw, ñeenteelu siècle ci atub lislaam, atub gàddaay bi, ay ngir yu baree baree ngi fi, te mooy ay boroomi xam-xam yu bari yu jàngale ay téere ñi ngi fi. Ëpp na ay téeméeri téeméer ni ko boroom xam-xam yi wax. Waaye nag li jamonoy dox, am na ci ñoo xam ne seeni ngir dafa seey. Ngir lan?
Dañoo amul ay taalibe yu yaxal seeni usul ak seeni qawaid yu ko bind tasaare ko. Am nañu Yàlla wërsëgale nag ñu am ay taalibe ñu yaxal seeni usul ak seeni téere tasaare ko. Ku mel ne ki ñeenti mazahib yi nga xam ne ñoo gën a siiw, muy ngiiru imam Malik, ngiiru imam Shafii, ngiiru imam Ahmad Ibnu Hanbal, ngiiru imam Abu Hanifa rahimahumullahu jamian. Ñeenti ngir yi ñooy yi nga xam ne ba juróom benneelu siècle bi di jeex fekk na ñoom dong ñoo fi nekk, yi ci des yépp seey na. Nga xam ne ñeenti ngir yi ci la jaam ñi ñëpp di jaamoo seen borom subhanahu wa taala. Nga xam ni kon ay ngir a ngi fi, ngir yi tasaaroo na ci àdduna. Ngir mi nga xam ne moo tasaaroo ci suñu gox yi muy ngiru imam Malik, ñun ci la ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala, incha Allah, comme ni muy ñëwee ci tomb bi nga xam ne moom mooy jublu si. Waaye fii duñu du bala ñoo jeexal, ñu def ay leeral ak yeete ci yenn ay wax yoo xam ne ñiy dàq fiq ñi ngi koy wax. Bi ci njëkk mooy comme ñu naan waa Sénégal seenu ngiiru ni ñu toppee ngir imam Malik dafa des. Ndax lu tax mu des? Ñoom dañ ne ay maliki lañ, te masail yu bari ñu ci duñ ci topp maliki yi. Ñoom ay maliki lañ, mais nag dañuy wuuteeg maliki yi lu bari. Loola terewuñoo nekk ay maliki yi. Dañuy wax ne topp ngir mooy ixtiraamul usuli wal qawaid, nga respecté fondement ak i cosaan yi nga xam ci lañ tabax ngir mi. Mais masail juziyaat yi, masail yenn masail yi wuuteeg moom te teewulaa bokk ci ngir mi. Loolu boo xoolee ngir imam Malik moom ubbi na porte yi nga xam ne nit ki bu fekkee respecté na usul yi ak qawaid yi, moom maliki la. Boo xoolee da nga gis ay ulama yu baree bari dañuy wuuteeg Malik, wuuteeg Abu Ibnul Qasim, wuuteeg keneen ci borom xam-xam yi, te du tee ñu nekk ay maliki. Beneen bi mooy li ñuy wax ne fiq maqaalatu rijal, waxi góor ñi la, du waxi Yàlla, du wax yenn sax ay borom xam-xam ak fi bàyyi, kon kenn waru koo topp. Loolu wax ju yàqu la. Fiq waxu Yàlla la, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li may faral di wax ne fiq dafa mel ne cere ji nga xam da ngaa dem ci dugub bi, mooñ ko, defar ko ba mu jekk, mu nekk dugub juñ mën a jariñoo. Fiq noonu la demee. Dañoo dem ci Alquran ak sunna, seggat ko, defar ko ba mu neex a jariñoo. Imaginel jullit bu dugg ci lislaam tey jii, mu war a julli, war a woor, ñu ni ko jullil, mais bala ngay julli il faut masala bu ne nga xam ko, xam lu ci Yàlla wax, xam lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kooku du mas a julli, temps bi jeex te du ko xam. Li gën a gàtt, ñu ubbil ko Laxdari, jàngal ko faraidu salaa, sunanu salaa, faraday julli, sunnay julli. Kon fekk waxu Yàlla la, loo ci gis rek waxu Yàlla la wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amu ci loo xam ne waxi borom yi xam-xam yi la. Beneen masala bi nga xam moom la ñuy tëjee, li jamono waa jamono yu bari di ko wax naan fiq dañ ko war a yeesal, am na ci masaayil yu bari dañ ko war a xasaf, lii dañ ko war a dindi, lii dañ ko war a dindi ndax jamono da koo weesu. Fiq lépp dafa dëppook jamono, amul lu ci wuuteeg jamono. Al fiqhul islami buñ ko bëggee yeesal ci sama niñ ko war a yeesale mooy fexe ba ñun jamono ju ne borom xam-xam yooyu dund góorgóorlu bay tontu waa jamono jooju masala ya nga xam ne mooy bees ci seenu xeet. Ndax dana jamono ju ne ñun ñii dana am ay masala yu bees ci suñu kanam, ñu soxla tontu yi. Imaginel tey jii ci jaay ak jënd, ci wàllu actionnaire, ni ñuy jaayee action yi, kooku ñi koy def soxla nañ ci ay tomb. Moo ne suñ monnaie bii ñu yor, xaalisu CFA wala euro bii wala dalasi wala ouguiya bii wala dirham bii, est-ce que moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam daan ci génne, daan génne azaka? Déedéet, du bii. Borom xam-xam yi wuute nañ ci ba xam bii nu ñu ko war a génnee azaka, ndax sax waras na cee génne azaka. Dëgg la, li gën a wér mooy war nañ cee génne azaka, mais du tee ba léegi masala la boo xam ne jaam ñi soxna la ñu leeralal leen ci. Ci boo ñëwee tey jii ci wàllu médecine, da nga fa fekk tomb yu baree bari sosu na. Maanaam ni ñuy da ngay gis docteur, am na docteur yoo xam ne bala ñuy opérer dañuy wax ne il faut ñu jël benn somme ci, man nga tuddee ci cocaïne wala sangara wala dara, il pour ñu nekk. Est-ce que loolu dagan na wala daganu? Dem na sax ngay gis borom xam-xam, ay borom xam-xam di ubbee jour bi nga xam ne day football, may nañ ko mu bañ a woor ngir lan? Coono ji nga xam ne da koy jànkuwante, donte nga xam ne loolu dëgërut, mais ay tontu, ay question la yoo xam ne nit ñi soxla nañ ci tontu. Tey jii li ñuy tuddee daaraat muy teg, maanaam ma yow nga teg dara, may teg dara par weer, ñu denc ko ba weer wi ñëw déwén, kenn jël ko ci ñu. Loolu loo dagan na wala daganul? Jaam ñi soxla nañ ci ay tomb. Kon jëflante yi ñuy jëflante ñun ci suñu àdduna, am na ay tomb yu bees yu baree bari yoo xam ne jaam ñi soxla nañ ci ay tontu. Bu fekkee dañu bëgg a yeesal tajdiid xam-xamu fiq nag, dañ ni ñu war a def mooy fexe ba organisé wu ba mën a ubbi jaam ñi, mën leen a tontu ci masala yi nga xam ne mooy bees ci seen dund. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.